Teg si ñu ngi koy méngal.
Abdoulaye Thiaw yaa Habibi, Abdoulaye Thiaw yaa Habibi, yaa Xalili am la doy na.
Yee Abdoulaye Thiaw yaa
Habibi.
Abdoulaye Thiaw yaa Habibi, yaa Xalili am la doy na.
Laay Abdoulaye Thiaw yaa Habibi.
Yee
Abdoulaye Thiaw yaa Habibi, yaa Xalili am la doy na.
Loxo yee Abdoulaye Thiaw yaa Habibi.
Waaw waaw.
Abdoulaye Thiaw yaa Habibi, yaa Xalili am la doy na.
Ah, ñi ñu koy méngal du seen maas.
Waaw.
Bay ba yónneen
maam ja yónneen
Abdoulaye wonooru
Loxo yee ñi ñu koy méngal du seen maas.
Waaw waaw.
Bay ba yónneen maam ja yónneen Abdoulaye wa nooru diine.
Laay Abdoulaye Thiaw yaa Habibi.
Waaw waaw.
Abdoulaye Thiaw yaa Habibi, yaa Xalili am la doy na. Lay Mamadou Makhtar lay Saliou lay Jabel di nuyu di ziyaara képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan, di sant ci Yàlla, jullee ci Seydina Limaamu sangu sang yi, di ñaanal xalifaam Seydina El Hadj Baye Abdoulaye mu yàgg fi lool te wér, waaye di ñaanal ak beyti maam Baye Laay bi yëpp, mu bàjjen yi, bàyyi di doom yi, sët yi ba ci jarbaat yi, bàyyi ñu kenn njabootu Baye Laay, waaye di ñaanal saaba maam Baye Laay yi nag, Yàlla defal leen jàmm ak xéewal ci biir Sénégal ak bitim réew, ci diaspora bi yëpp. Di wax ni bu ngeen déggee li ñu yëkkati, nga xam ni mbir mu ñu doon waajal ba Yàlla dogal la mu dogal, muy anniversaire u Chérif Abdoulaye di xalifa yaa Rasulullah Alassane, ñuy ñaan mu yàgg fi loolu te wér. Di wax ni anniversaire am ñëw di le 26 octobre, le 26 octobre bii ñu waroon ko célébrer di lundi incha allahu rabbi, di 12e édition ñu ko daan taxawal fii ci Cambérène. Yàlla dogal li mu dogal muy mbas mi, mu am nag lu génn muy kàddu yu jóge ci ay kilifa, parce que li may wax lu tënk appelu Maam Baye Laay bi muy mbas mi, lu tënk juddug yonente bi Seydina Limaamu alayhi salaam muy mawlid, loolu dina tënk tey anniversaire u sëñ Ablaye bi nga xam ne moom lañ daan taxawee, muy moom xalifa yaa Rasulullaay ak ay rakkam yi nga xam ne ñoo nekk, ñoo ko fi nekkal, ñooy kàddoom, moom ñooy léppam, muy bàyyi di ñaanal leen Yàlla ñu yàgg fi lool te wér, te suñu bàyyi Mamadou Makhtar nekk ca bopp ba. Di wax ni anniversaire boobu nag dañ ko daan taxawee chaque année, di ko ñaanal, di ko célébrer ak jullitu Yàlla yépp nag, muy ñi nekk ci bitim réew ak ñi nekk Sénégal ak ñi nekk bitim réew ci diaspora bi di ñu seetaan, nga xam ne fu ñu mënti doon toll rek dañuy ànd ak ñun ci ndigalul nag bàyyi, waaye ci ndigalu ay ak njabootam. Di wax ni loolu nag dañu jël yépp teg ci suuf, ndax comme ndigal dafa jóg kane nañu bàyyi yépp, kon ñu nit dañuy jël yépp teg ko ci suuf. Di leen wax nag ni dinañu def nan daan def nag, wàcceel ko kaamil, ñaanal ko mu yàgg fi loolu te wér ak njaboot gi, ala rawati xalifa diine yi nga xam ne moom la jamonoonteel, parce que sëñ Ablaye moo njaboot ñëpp Alassane, di leen ñaanal Yàlla. Waaye di wax ni nag bu ñu wàccee kaamil ba pare ba togg bernde yi incha allah fii ci biir kër gi, laal fi sëñ Ablaye, bégal ko jaam Yàlla yi nga xam ni ñu ngi toog doon xaar bis bi, fas yéene leen ko partagé. Laay Maxtaar fu waay mën a nekk rek nga toog fa ñaanal Chérif Abdoulaye, incha allah dina ko fekk fa mu nekk Alassane. Kon nag loolu mooy kàddu yi, ndax yaakaar naa doon nañ ko yëgle pour fas yéene ko célébrer bokk ko ak yéen, mais lii nag la Yàlla dogal. Kon bu ndigal jubee rek mu egsi si ñun rek, du ñu mën ñu nit lu dul teg lépp ci suuf. Di wax nag waa diaspora bi, fu fi waay manti ne duma lim, àddina wërngël këpp, ci biir réew mi, bitim réew, ba États-Unis, fu nekk lu ci waay doon jàpp ci bisu sëñ Ablaye di ci def sa loxo, di waajal bis bi ba Yàlla dogal li mu dogal, incha allahu rabbi de lii lañu fas yéene def, tënku ci ndigal rek. Bu paasee nag dinañu jël li ñuy jël muy suñu cadeau bi nga xam ne moom la Yàlla dogal ñu ko daan jox, dem yóbbu ko jébbal ko ko, ñaanaat Alassane mu yàgg fi lool te wér, te xam ni mbas mi nga xam ne moo wër àddina yépp ba dàq yooyu yépp, Laay Maxtaar moo dàq bii. Kon nag Ñu ngi leen di wax ni message baa ngi noonu, ku ko dégg daal fa nga toog nekk fa, na nga ñaanal Chérif Abdoulaye. Bu dee ay kaamil yooy wàcc wala ay Yaasin jagleel kaka, wala nga yor sa kurus di ko ñaanal, nga defal ñu loolu Laay Mamadou Makhtar. Ci biir Sénégal nag ñu ma ko daan bokkal xam nañu seen bopp bu baax, mënuma tudde ñëpp ndax ku ci nekk daan ci dugal sa loxo rek xam nañu la. Ba ci ñi nga xam ne sax am na si ñi nga xam ne génn nañ àddina ci diggante bi te daan ci jàpp di ci def seen loxo. Yàlla na leen Yàlla fay ci ormay Seydina Limaamu fa ñu nekk ca barjaq ak kun fa nekkal ci barkeb Seydina Limaamu, ndax loolu la ñu amoon yéene nag célébrer ko, ñaanal leen ci ñoom ñooñu nga xam ne dañ ci daan jàpp di ci teew di ci dugal seen loxo. Mais lii rek la Yàlla dogal, te dañ ni taalibe moom ndigal rek, comme ndigal jub na mu jóge ci fédération Daayira Laayeen di Sénégal, kon ñu nit dañuy teg lépp rek, ndax suñu xol ci sëñ Ablaye Yàlla xam na ko, suñu yéene ci sëñ Ablaye Yàlla xam na ko. Laay Mamadou Makhtar di leen wax ni Laay Makhtar, Laay Saaliw, Laay Jabel. Am nag koo xam ni yëgaloon naa la mbir mi ne ma koy def, tegaat naa lépp ci suuf, jaar ci li kilifa yi wax rek ba année prochaine incha allah. Laay Maxtaar, kontaan naa, jërë ngeen jëf Laay Maxtaar.